Sëriñ bi, bisu tay bi. Sëriñ bi, bisu tay bi. Dama bëgg Mame Ndokh TV, balaa gàmmu mu am 250 000 abonnés.
Dama ni.
Sëriñ bi nee na El Hadj.
Bal bi tàkk na.
Bal bi tàkk na.
Bal bi tàkk na.
Sëriñ bi nee na bal bi tàkk na.
Xanaa ma ni bal bi tàkk na.
Nee bal bi tàkk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokki àddina, mbokki réew mi, ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général di Tidiane, ñu koy ñaanal Yàlla mu gudd fan loolu te wér, di ko ñaanal Yàlla naal lii mu naal di la sunu baay Ablaye Mbaye Peex waxoon ni Seydi Alxaaji Malick ko rëdd, Seydi Alxaaji Abdoul Aziz tàmbali ko, ñu denc ko nag, waaye ab cërëma bi mu egsee ñu jox ko ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ko, guddal fanam ba mu fekkee bis biñ koy inauguré te mu ànd ci ñun ay at yu baree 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 bari ci barke maamam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy. Waaye ngeen xam émission boobu nga xam moom la ñu tuddee waajal gàmmu. Waajal gàmmu nag buñ koy def, toog ceeg koo xamante ni sëtub góor gi, doomi góor gi Moussa Ale Mbaye la, ñu toog ak moom nga xamante ni jaraa boobu ngeen di dégg ci zawiya Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy, moom mu koy def tabaarakallahu, di ndono loo xamante ni ci baayam la ko jëlee, waaye ci maamam yi tamit la ko jëlee tabaarakallahu. Ñu fas yéene waxtaan ak moom di Hadji Mansour, ngeen xam ko bu baax a baax, di ànd ak Abdoul Aziz Mbaye, di ànd ak nga xamante ni mooy Alxaaj Daaw Góor. Dañ koy bàyyi rek mu ne Alxaaj, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi aydan ateeti ci fekke waat ga. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Salaamullahi alayna wa rahma wa baraka. Di nuyu bokki àddina bi yëpp. Gannaaw bu nuyoo nag bokki Tiwaawoon, di nuyu ki nga xam ne kii mooy rasul amr, te rasul amr boo ko déggee mooy tête de liste. Yàllaa ko def nag muy tête de liste. Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour, xalif général de Tijane, ak rakam ju baax ji Seydi Hadj Malick Sy Maodo, ak Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, ak Hadj Mansour Sy Dabakh, ak seeni doom, ak seeni jarbaat, ak seeni sët, ak seeni sëtër ji, njaboot si Hadj Malick yëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu jullit yëpp, di nuyu njabootu Musaale yëpp nag. Tey nag njabootu Musaale nekk ci biir njabootu Cheikh Seydi Hadj Malick.
Billaahi benn.
Ndax Musaale njabootu Seydi Hadj Malick la.
Dëgg la.
Lii nag di waajal gàmmo Ndokh TV, Alaaji Mbeng Jóob. Lii di Ndox TV, ndox tuddul ndox, dox la tudd, lu mu àndul du dox. Kon maam ndox, yaay ndox, baay ndox, ñoom xam na ni am nañu xel, am nañu xalaat. Ndax la tax ñu tuddee seen bopp ndox, ndox ma ñu daan jël di ko root, di ci tabax zawiya Seydi Hadj Malick, di ci tabax zawiya sëñ Babacar Sy bii, ba tax sëñ Babacar Sy lawal turu ndox moomee. Ñu naan maam ndox, baay ndox, yaay ndox, ba ci alaaji baay baay ndox. Mu jël télévision bi tuddee ko Ndox TV. Ndox nag lu mu àndul du dox. Sa oto bii boo deful ndox ci radiateur bi, booy daw di couler bel.
Moteur bi yàqu, dëgg la.
Kon loolu xéewal la. Allahu alladi jaala min al maa kullu shay'in xalaqa min al maai hayya. Yàlla lu mu bindul lu ne ndox a koy dundal. Kon boo nee Ndox TV te doon ko ca maam ya, muy ndonol maam ya, te jóge ci sëñ Babacar mu barkeel ko, ndax lam góor ga daan wax ndoxeey ndoxeey, ñu di ko root di ko indi ci sëwi sëñ Babacar bi ba tabax ko ba mu taxaw, di ko root di ko indi ci Kawlax ak Njaasaan, muy ñaari taaxi sëñ Babacar yii, muy woote ndox ba tax nga tudde télévision bii Ndox TV. Ah, Yàlla dina ko barkeel te am nañ ci yaakaar.
Kon nag waxal gaay yi ñu abonné.
Waajal nag. Ah kon.
Waxal gaay yi ñu abonné ñoom ñëpp.
Waaw, na ñëpp abonné ci Ndox TV, ndax ndox kat ku ko naanul sares wow nga faatu. Même ñiy grève sax, ñiy grève.
Grève de la faim, waaw.
Ñiy def grève de la faim.
Waaw.
Bu ñu dee lekk, mën nañoo bañ a Mën nañoo bañ a lekk, waaye ku naanul dee.
Mën nañoo bañ a lekk, waaye dañuy naan. Ah.
Waaw, ndox lu mu àndul rek borom dootu ko def.
Léegi waajal gàmm bi, loo ci wax?
Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina.
Maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala war daan bi amin. Maam Fa Waddu welee ko waajal ak maam Ousmane. Ba tax mu mel ni mu mel bay waajal gaañay waajalaate.
Allahu akbar.
Cheikh Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu wa arda nabi amin. Ah, doom junu waajal la de ci wàllu ndey ak wàllu baay ak wàllu maam. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina. Ñamu jur nit la ko dalee ca taaw yu jigéen ya ba ci taaw yu góor yi, Cheikh Sidi Ahmed si, ah, Seydi Hadji Malick ko waajal. Way juróom bu jigéen ak way juróom bu góor ñoo ko waajal ba tax mu waajal gaaña. Fees dell ak baatin. Baatin na ma tax toogul.
Ah.
Cheikh Sidi Ahmed si, wallahi. Cheikh Seydi Aboubacar Sy.
Radiyallahu taala.
Radiyallahu taala anhu war daan naa bi amin. Maam Roqee Njaaye ko waajal ca can ga ko maam Cheikh Seydi Hadji Malick joxoon, mu jël can ga jënde ko ay téere ak dundu daara ji ak jiwu tool ya. 300 dërëmi ngurdu nga jël lépp delloowaat ko nitu Yàlla kala ko joxoon di maam Ousmane, ni ko 100 bii def naa ko muy téere yi, 100 bii def naa ko muy dépense daara ji, 100 bii def naa ko muy jiw wa ca tool ya. Waaw, si maa ngi ni ko ah, di nga am ku dul jaaxle ci xam-xam, du jaaxle ci mbay, du jaaxle ci téere. Loolu la si Hadji Malick wax maam Roqeya.
Est-ce que
Ba mu ko delloo can ga ni ko defaat naa ko hadiya. Waaw, fa tabaarakallaahu, kooka dañ koo waajal. Sëñ Babacar Sy dañ koo waajal ca maam Roqeya ak maam Seydi Hadji Malick.
Dëgg la.
Maam Cheikh Al Hadj Abdou Aziz, maam Alaaji Mansour, maam Cheikh Al Hadj Abdou Aziz, maam Alaaji Habib ak seeni jigéen dañ leen a waajal ca maam Sefeetu ak maam Seydi Hadji Malick.
Est-ce que
Ba tax na luy ñëw lu ne ña koy waajal ñépp, kanu waajal ba mu mën a tax gaañay waajal gaaña ba ñu mën a ñëw Tiwaawoon ci waajtaayu gàmmo, kookaa waral mbir mi gannaaw Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax Seydi Hadji Malick yonent bi lay màggal de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisub juddoom moom la ni naa ko màggal, juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mawlidu nabi wa mawliduhu bihi sharafun wa xiiru fa fi taadimi injaahu sujuni. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Képp koo xam ne kii yaa ngi màggal juddug yonent Yàlla Muhammad, yowmal qiyaam yaag ña nga koy màggal loog ña koy màggal yéenay bokk ak yonent Yàlla Muhammad dëkkuwaay ci aljanna.
Est-ce que
Loolu nag ku ñu waajalul doo mën a waajal ñay waaj bay ñëw ca gàmmo ga. Looloo waral waajal gàmmo.
Looloo waral ñuy waajal gàmm.
Looloo waral.
Waaye damay dégg ci biir waajal gàmm mu am benn jaraa.
Waaw.
Est-ce que doo ma ci may tuuti rek?
Waaw, xam nga cause pour laquelle, le pourquoi.
Le pourquoi, waaw.
Waaw kay, nangam ji ngeen di def li ko waral. Ndax ndona li dafa yaatu. Fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiina. Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu wa arda nabi amin, bu masaana jóge ci zawiya bi ca jumaa ju mag ja, jumaa ji sëñ Babacar Sy Mansour di mottali ci nazaru Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ak mébétu Seydi Hadji Malick lu jiitu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ak sëñ Babacar Sy. Fa tabarakallahu, Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz jël mébét ma nekk ca, kooku dañ koo waajal ba Yàlla dogal Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz di dem jël mébét ma dénk ko Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji, mu ne ca def ca la ca dooleem attan ak kattanam ak barke jaamu Yàlla yi ak jaamu Yàlla yi ak barke moom ci boppam. Ba Yàlla dogal la mu dogal, mu dénk ko Seydina Ahmad Tijani Al Maktoum, mu ne ca moom it fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiin, ne ca ne ca ne ca ba Yàlla dogal la mu dogal, laata muy dem mu dénk ko Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Al Amin. Fa tabaarakallahu, Al Amin ne ca muy ndonol maam. Ndax ndonol maam bu ca sët nekkee, sët ba wàcc na, ndax waay ñoo ñëpp dañ leen a waajal. Ba Yàlla dogal nag Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Al Amin di dem jël ndono la dénkaane ko, mu dénk ko Serigne Babacar Sy Mansour mi nga xam ni ña jiitu nañu bëggee sagu Cheikh Seydi Hadji Malick, Noonu la sëñ Babacar Sy Mansour mi bëggee sagu kër Cheikh Seydi Hadji Malick. Ba tax na moom ci boppam nee na képp koo xam ne kii yaa ngi ñu ngi la naan Si Malick, man Babacar def naa la ngay Cheikh Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala.
Alayhim ridwanullahi taala. Sagu kër gi rek la bëgg. Ba tax mu sagal ñëpp. Ndax wax na wax bu foor boo xam ne bii dafa ne yéen ñii dey du ngeen suñuy géwél, du ngeen suñuy jaam, suñuy mbokki taalibe ngeen, suñuy nawle ngeen. Man ko si dem moo taxit nawloo ngeen nu. Fa tabaarakallaahu, kooku dañ koo waajal. Waaw, kooku yaa aminta moo ko waajal ci boppam Alaaji Mansour radiyallahu taala anhu warda bi amin.
Yaa aminta mooy yaay Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour.
Waaw, maam Dut Sekk buet mok daat moo ko jur. Moom ak Serigne Abdoul Aziz Al Amin ñoo bokk maam, ndax Abdoulaye Cheikh la ak Tabara Cheikh. Kii meññ sëñ Babacar Sy Mansour, kii meññ sëñ Abdoul Aziz Amin, ah ci soxna Astu Kan. Looloo waral sëñ Abdoul Aziz Al Amin daan wax naan sëñ Babacar Sy Mansour sama nijaay la. Sëñ Cheikh ni sëñ Babacar sama nijaay la. Pape Malick ni sëñ Babacar sama nijaay la, ak seeni jigéen. Mu bëgg nag sagu kër Cheikh Seydi Hadji Malick gën a kowe. Ba tax moo waral lii. Yàlla na ko Yàlla may tal ak fekke moo ko rakkam yi mu fi desendil.
Amiin yaa
Ba ñu julli jumaa ji jiit mu jiite ko moo ki rakkam nu fekke ko tatal ko ak procès ca gannaaw jumaa ja nag.
Amiin, amiin yaa
Tey procès dëkk bii di Tiwaawan.
Amiin yaa rabbal.
Loolu nag ku nu waajalul doo ko mën a waajal ñañu war a waajal te ñuy waaj pour ñëw Tiwaawan.
Mu ñëw Tiwaawan. Léegi jaraa ji fan la jógee, lan moo ko indi?
Jaraa nag li ko indi moo di maam Cheikh Seydi Hadji Malick, sëñ Babacar a daan gàmmu ci jumaa ju mag ja. Jumaa ji yii sëñ Babacar di tabax, tabaarakallaahu, di jumaay Seydi Hadji Malick, waaye jumaay Yàlla la. Dañ ko adressé Seydi Hadji Malick ndax jàkka ju ne ka ko tabax ak ñoo ko tabax ñoom lañ koy adressé, waaye wa anal masaajida lillaahi, jumaa yëpp Yàlla ko moom. Yàlla dogal sëñ Babacar Sy bu daan firi gàmmu Tiwaawan ci li nu mag ñi nettali, ñun ñi fiy desiti mag ñi, Alaaji Mbay papay Abdul Aziz Mbay maam Faama ak Habib ak ñim ko seqal ak Sëriñ Moustapha Sy Seydi Jamil, Cheikh Al Hadj Abdul Aziz Dabakh ak sunu way jur ya, sunu mag ya, Maodo Mbaye Ñaaw, Maodo Mbaye Buri, Mori Diop, Alaaji Habib Dieng, Mbaye Fall, ñooñu nga xam ni ñoo daan dar Alaaji Mbay ak Cheikh Diop Ndioba ak Papa Abdoul Aziz Dabakh ak Seydi Jamil, ñooy woyal Sëriñ Babacar Sy ci jumaa ju mag ja. Sëriñ Babacar Sy di firi di firi ba bët set. Sëñ Babacar Sy jóge foofa ca jumaa ja di ñëw ci kër gi. Te lu jiitu loola sama baay Seydi Hadji Malick la ko daan defal, ba Seydi Hadji Malick jóge fi mu di ko defal sëñ Babacar Sy, di ko ko defal ci jumaa ji ba ci kër ga. Bu fekkee ni Kawlax la war a dem kër yaa astu, ñu topp ko ba Kawlax ñu wàññeeku. Su fekkee ni Njaasaan la war a dem kër yaa Marème Sidi Kunta, ñu topp ko ba Njaasaan. Njaasaan gii tabax bii mu tuddee Njaasaan, yaa Marème Sidi Kunta taxoon. Bu fekkee ni ca zawiya ba la war a dellu, ñu topp ko ba ca zawiya ba mu mottali ay rawlaatam, ñoom ñu ñibbisi ci kër gi, wala ñu topp ko ba fii ci kër gu mag. Kër gu mag ba Yàlla dogalee loola ci Seydi Hadji Malick, ba Seydi Hadji Malick dem dogal ko ci sëñ Babacar, ba sëriñ Babacar Sy dem ñu dogal ko ca Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Dabakh. Ndax Seydi Hadji Mansour 3 fan la toog xilaafa Alaaji Malick, waaye 3 fan Alaaji Mansour yooyee mu toog ci xilaafa Seydi Hadji Malick, benn fan bu ne 5 at la ci xilaafa ak Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour borom daara ji, mooy 15 ans yi sëñ Mansour toog. Gis nga kooku dañ ko waajal, yaa su sekk ko waajal ak sëñ Babacar Sy. Loolaa waral 15 ans yi Serigne Mansour.
Dëgg la.
Xalif général borom daara ji. 3 fan yaa Alaaji Mansour suñ turandoo toog daal di wuy ji sëñ Babacar Sy, muy tiis tiis yu doy waar yoo xam ne yii sax ëpp nay nettali ci Tiwaawan. Ba Yàlla dogalee loola am, Cheikh Al Abdou Aziz ne fi, sama baay Musaale ak ñamu daan àndal yëkkati jaraayiru naatum xaabi jaay Muhammad. Loolu ahlul fasaasiyu ñoo ko way. Téere bi mi ngi tudd Ibnu Muhayyib.
Mais waaye
Ba Yàlla dogalee Cheikh El Hadj Abdou Aziz, bu ñu masaana burdu, mook Baye Cheikh Diop Njóoba ak Baye Alaaji Mbay. Alaaji Mbay sama mag la, waaye nag xormaa tax mën naa ko bàyyi, ndax aqil kabir kal walidi. Bu sa baay génnee àdduna, waaleykum salaam, sa mag sa baay la. Looloo waral ma papa Alaaji Mbay. Ah, ba Yàlla dogalee ñoom ñu di ko dar ak Baye Cheikh Diop Njóoba ba burdu bi jeex ci Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh, sama baay ñoom yëkkati jaraa yur naatum xaa ba ci kër gi. Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh daal ni Musaale, nii ngeen daan defal Seydi Hadji Malick, di ko defal sëñ Babacar Sy, ba ñu jóge fi, man Abdoul Aziz, bu ngeen ma ko dee defal, jiital ma ba ca saal ba, ngeen soog a dëpp, dafay am lu muy def ci man. Ndax boo ñëwee fekk ki la mag foofu yilif la, ni la toogal, ah, nga ne ko toog naa ci suuf, mun la jógal toog ci kaw, ndigal la. Boo toogee ci kaw it da ngay mel ni ku toog ci nen.
Dëgg la.
Kon man Abdoul Aziz, lii ngeen naa defal Seydi Hadji Malick di ko defal Serigne Babacar Sy, ah, bu ngeen ma ko dee defal ba ca biir saal ba, loolu dafay mel ni damay rëf sama yeneen moroom yi ma war a wuutu ci xilaaf ak Seydi Hadji Malick.
Dëgg la.
Moussa mu ne ko mag nga. Ca la ko ñoom Maodo Mbaye ña ko daan dar nag. Maodo Mbaye ñaama, Maodo Mbaye buri, Maodo Mbaye Mbay doon de di jaraa ci kër Sëñ Babacar Sy, di ko defal ku fi Yàlla teg. Sëñ Mansour, sëñ Abdoul Aziz Al Amin, loolay ndono la, ay doomam, njabootam ñoo ko doon. Comme ni njaboot Musaale doon ne jaraa ji ci Musaale, waaye nag Musaale moo jëkk a jaral Seydi Hadji Malick. Loolu nag du wanewu, du damu.
Dëgg la.
Waaye sant Yàlla la.
Dëgg la.
Waaw, te modeste, bu la Yàlla defalee sutura ba séddale ko, bu ko damoo.
Dëgg la.
Ndax man tawaadaa rafaahullah. Képp ku wàcce sa bopp, xamoo ni mbaax ak wàcc ak joxe sa bopp nit ñi dafa nuroo ku doyadi ak ku ndof, waaye wute nañu de. Waaw, modeste dafa nuroog dof, waaye wute nañu. Fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiina. Ñi nga xam ne ñii seen ndono ñoo doon yor jaraaja, ku fi sa ndono des yaa koy yore.
Dëgg la.
Looloo waral waa kër Mbay Donde di jaraa na seen baay daan toppee sëñ Abdoul Aziz, sëñ Mansour, sëñ Abdou ak sëñ Cheikh, ñi ko ni ñu leen daan toppee. Looloo waral waa kër Musaale di topp njaboot gépp. Waaw, njaboot gépp fu nu fi dem, bu nu ko yëkkatee, njaboot Seydi Hadji Malick xam ne ñii ñëw nañu. Ñoom it ñoo xam ne ñëw nañu. Li Babacar Sy Mansour wax ni yéen suñuy nawle ngeen. Waaw, ba tax nawloo nañu leen. Mooy lii ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu.
Mooy jaraa ji, li ko waral mooy ahlul fasaasi yu ñoo defar téere bi. Muy Ibnu Muhayyib. Juróomi nit ñoo koy woy. Su kii waxee benn phrase, yenent bee baax amul moroom, kii ne yenent bi kenn du moom, kii ne yenent bee gën ñëpp, kii ni moom a gën, moo gën sama ndey, moo gën sama baay, kii ni lépp lu ne ci univers bi ak àddina ak laaxira yonent bee tax Yàlla bind ko. Muy juróomi kàddu yooyu. Ñu def ko benn bind. Def ko muy juróomi bind. Boo demee ci téere ba, par juróomi way la. Ñi koy woy te jàng ko nag taxam, wala ña leen Yàlla féete kaw jàngal leen ko te ñu xam. Bu nuy woy Ibnu Muhayyib, duñ ko dagg mukk ci ñaareelu woy wala ñetteelu woy wala ñeenteelu woy. Dañu koy woy ba ca juróomeelu woy ba nga xam ni mooy daaneel phrase ya. Loolu mooy Ibnu Muhayyib.
Ibnu Muhayyib.
Di ahlul fasasiyu, di jaraayuru natum xaabi jaay mana.
Léegi boo ko
Haniyan lana min usafaatu fi qadi yonnen yanaalu rida an kulla abdin muwahidi ala xatafi zanbin awan tamudi yonnen jaraayiruna tumxa bi jaayi muhammadi iza du'iya al mahbub bujaazal mubarajo jaraayiruna tumha bi jaayi muhammadi iza shabi'a al mahbub bijaazal mubarak.
Jarairuna tumha bija iza
شفع
mahbub ya sal mubaraj.
Mais dama gis boo paree am na ay ñaan yoo ci teg yoo xam olof la.
Waaw.
Ñaan yooyu dafa mel ni yow yaa koy ñaanal jaami Yàlla yi.
Waaw, ñaan yooyu mooy ñañu waajal te ñu waajal gàmmo te keleen waajal ñu waajal ko muy Cheikh Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Loolu waral waajal gàmmo gi tax ngay def émission bii. Ñaan yooyu la mag ña daan ñaan. Xam nga ñaan yu nangu ba pare zaadana Allahu la ñuy wax. Ba Seydi Hadji Malick ñaanee la ñaan yëpp nangu.
Est-ce que
Looloo waral yal na nu Yàlla dolli defal sutura ba jàmm am.
Amiin yaa Amiin yaa
Ca ñuy jóge fa ñuy waaje jóge fa pour ñëw Tiwaawan ak ñiy waajaat fii ci Tiwaawan bu nu gàmmoo ba pare war a delluwaat ci seeni bokk. Yal na Yàlla dolli jàmm mooy ñaan yooyu ñuy ñaan. Dugal ca nag wasilatul muna wala wasilatul mutaqarribin. Seydi Hadji Malick téere bu mu defar bu ne ñaari tur la ko wutal. Fala budda min shakwa mooy wasilatul mutaqarribin. Taysiir mooy wasilatul muna. Jokkuwaayub looy jokku ci sa digganteeg sa borom te bëgg a jot ca loola, boo jàngee Taysiir di nga ci jot.
Ah.
Ala kulli xaalin Taysiir moom mooy yasir. Fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran, fa ida faraxta fansab ila rabbika ca alam nasara. Te day faj aajo. Loolu war a musabaxatul asri mooy yasir wala tuassiran yaa mufraja faj'al lana li kulli diqin maxraja. Taysiir loo ko jànge lu dul mooy Yàlla, Yàlla dina la ca fekk fajal la ci sa aajo. Mooy Taysiir, mooy fa najjinaa, mooy yaakaar ci fa da mbooleem téere Cheikh Seydi Hadji Malick yii mu bind yépp ñu di ko jàng. Attention, du woy rek de ak fetta soog jaayoog joxe sa xaalis rek de. Am na ci faj rab, am na ci faj ku jinne sadd, am na ci faj loo xam ne bu nit dee loppanti te wasin doom ja galen, boo ko defee ca téere ba, boo ko bindalee, bu koy raay ci biir bi rek doom ji di génn.
Allah.
Yooyu yëpp Seydi Hadji Malick dëxëñ na ko ci biir xasida yi, ca miim ya baag nuun ya baag yaakaar fa daay ak rufaat baag, lépp lu mu bind rek garab la pour jaami Yàlla yi. Li tax nag stratégie boobu Yàlla defal ko ko mu def ko ay way, dafa bëgg ñëpp mokkal ko ci ak laabiiram ci xam-xam. Looloo waral mu bind lépp ay way, waaye yemul ci way ak fette soog joxe xaalis rek de ak bànneexu ci xol, yemul ci loolu rek de.
Léegi naka la ñuy préparer gàmmu 2024 bi? Naka ngay wax ñi nga xam dañoo war a jóge ci seen dëkk yi ñëw gàmmu si ci dëkku Seydil Hadji Malick Sy?
Waaw.
Parce que dégg naa bayit ba ala azimu
laylal wiladati xisbatan.
Waaw.
Xam nga ala azimu mooy fa inna nazma, fa inna nazma yakfi zaati laabin fa nazmi xifzuhu xawzu sujuni ci nun ya ba. Képp koo xam ni kii nose bii wattu nga ko, dana faj sa aajo àddina ak laaxira. Ala azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Njéem jéemu loolu xaraam di ko fexe wala nga di ko, mi ngi mel ni xam nga ku dem Màkka def fa naka sa dul noona, double punition ngay am. Homme de loi bu violé loi, double punition lay am.
Dëgg la.
Te julit bu ak njulit des loi pire te mooy loi bi, nga dem ba Màkka def fa naka sa dul noona, ah yow violé nga loi.
Dëkk bu ne na mu toll mooy nga fa bakkaar ba nga fa def dañ koy doublé.
Waaw, dëkk bu ne na mu toll, jaamu Yàlla ga nga fay jaamu Yàlla na mu toll, triple, double moom nga fay am jaamu Yàlla ga nga fa Waaw, su fekkee ne da nga faa def safaanub jaamu Yàlla nag, waliyaasu billaah, Yàlla ñu ci Yàlla musal, muy mooy Yàlla, boo ko fa defee bàkkaar bu ëpp boobu ngay am fuuf fuuf fuuf, te boo dee bu la Yàlla yërëmul duma la.
jaamu Yàlla. Waaw. Allahu akbar.
Moo tax màggal yeeg gàmmo yeeg gàmmo waat yeeg Faas ak Tiwaawan ak Makka, Tuuba ak Tiwaawan, Ñaseen, fépp fooy dem te ñu di fa dajale diine, fexeel ba def fa mbirum diine te bañ faa def mbirum seytaane wala mbirum bakkan. Boo ko fa defee, loo fa jëfandikoo rek, man jaa bil xasanati falahu asru amsaaliha. Képp koo xam ne kii lu rafet la ku baax ka sos te muy lu baax, muy Seydi Hadji Malick, lu rafet loola ca nga jàpp, la ca Seydi Hadji Malick am dana la ca sédd, nga am ca lu rafet la. Waaye bu fekkee da nga faa def safaan ba nag, yow dong yaa koy wéetewoo. Ka fa sos loola du ca am de. Ka fa sos lu baax loolee nga dem def fa lu bon, lu bon la yaa koy wéetewoo. Kon Yàlla na nu Yàlla dollee suturaal ñi nga xam ne dañoo jógee seeni dëkk daal. Li nga ma laaj léegi di ñëw Tiwaawoon, inchaa rabbuna Rahman, nanu góor góorlu ba lanuy indi lew seenu yoon lew, ñu am subula salaam, tariqu salaam, zahaban wa iyaaban, ñëw ga ak dellu ga, am yoonu mucc, am barkeb yoon waleen tax a jóg ngir Yàlla. Parce que fi mu ne nii, ku jóge woon fii tey ni da ngay dem Màkka, boo waajee rek di préparer, Yàlla ngi lay bindal aw yiw.
Ndax waaj
ba ngay egg, ndax waaj gi rek, waaj gi rek. Xam nga waajal gàmmu nga wax, te Màkka moo jiitu Medina, moo jiitu Màkka topp ji, te Medina dafa yonent bi tëdd tax. Ndax Màkka danoo génne yonent bi, ah, nara toroxal ku toroxul. Medina dañoo teeru yonent bi, teral ku Yàlla teral. Loolaa waral yonent Yàlla Muhammad. Te nag si Hadji Malick dafa nuróoleeg yonent bi lu bari, ndax mawliduhu fii Dewfal gaaya wa dafinahu fii Tiwaawan. Diggante Makka ak Medina 450 kilomètres la. Diggante gaaya ak Tiwaawan 450 kilomètres la. Gis nga si Hadji Malick taawlu Fatimatu Zahra muy jigéen, yonent Yàlla Muhammad Fatimatu bint Rasul. Te lii ak lii, diggante Dakar ak fii 92 kilomètres, te 92 mooy Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Si Hadji Malick jël ñetti xoli Sénégal yi. Ku ñu waajalul munoo am ñetti xol.
Déedéet.
Ndar l'AOF, première capitale du Sénégal ca France, mu def fa juma, def fa zawiya. Benn xolu Sénégal a ngoog. Tiwaawoon, xolu Kajoor, nga xam ne dameel yeeg buur yeeg ñollu meeg lépp fi leen ko daan defee. Diggante Kulee ngi jaan ak Jaalo ngi jaan ak Kër May sa Mbay Sall.
Carrefour la woon, waaw.
Foofu Carrefour la woon boo xam ni wàccuwaayum ñoll la. Seydi Hadji Malick jële fi loolu lépp, dugal naasiril xaqi bil xaqi. Ku ñu waajalul munoo lool.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Ñaareelu xolu Sénégal a ngoog, muy Saint-Louis ak Kajoor. Ñetteelu xol bi, te ñaareelu xolu Sénégal fi la def jumaa ju rëy ji, ah, jumaa ji yem monde bi yëpp nag.
Wallaahi.
Xam ne jumaa ji boo demee dañ ko enregistré ci jumaay Madinatul Munawwar. Boo demee Medina, bu naaju tàngee, parasol yey fireeku moo ne ci jumaa ji, ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xam ni mënee su koo lim. Kon roy na yonent bi, nuru na yonent bi, te taxul nag mu doon ab yonent nag. Waaw, waaye nag waliyu la. Nitu Yàlla pire la.
Moom Seydil Hadji Malick.
Waaw, la gisoo bañ la ba mu waxee, ah, qul innahu saalihun, ba ñu laajee ni diw lan la, diw lan la, diw lan la, diw lan la, ndax diw yonent la, ndax diw yonent la, Si Hadji Malick def ni leen waxal ni kooku daal ku baax la, ku yiw la. Waaye Si Hadji Malick, ah, waa ji nit ma ne ko ah, du yonent de, waaye waliyu mursal la.
Est-ce que
Xam nga yonent bu nu yónni rasulul mursal lay doon, waaye waliyu wu nu yónni waliyu mursal la.
Mooy Seydil Hadji
Moo wax Seex Seydi Hadji Malick waliyu mursal la.
Ñetteelu xolu Sénégal.
Ñetteelu xolu Sénégal mooy fa ñu toxalee capital ba ca Ndar, jaarale ko ci capitalu Kayoor, ci buur yeeg ñoll mi, fu ne mu def fa jumaa zawiya. Ñu dem ñetteelu xolu Sénégal, boo demee diggante cathédrale ak kër gouverneur, président palais.
Palais de la République.
Palais de la République, fa la gouverneur France dëkkoon. Cathédrale la ngi nii, gouverneur France bu jógee ci palais bi, ci cathédrale bi lay dugg. Ponty zawiya Cheikh Seydi Hadji Malick, cathédrale Fi sunu yeneen bokk yi nu bokkalul diine def cathédrale ba, foofa la def ca gannaaw jumaa, def ci kanam zawiya. Ñu ni zawiya Si Hadj Malick. Jumaay Bankaal, Si Hadj Malick ko rëdd. Zawiya Si Hadj Malick, Si Hadj Malick ko rëdd. Mooy ñetti xoli Sénégal yi: Ndar, Tiwaawan, Dakar.
Ndakaaru.
Ndakaaru fu ne mu am fa zawiya ak jumaa. Loolu nag ku ñu waajalul doo ko man, te Yàlla ko jëkk a waajal, jaarale ko ci waajur yu nu waajal. Yaa may dégg? Waajur yooya waajal ko ba tax muy waajal ku war a waaj pour ñëw ci gàmmo gii di waajal gàmmo.
Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Tabaarakallah, macha Allah.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla nga gudd fan.
Yàlla nañ ko Yàlla boole.
Maa ngi lay ñaanal doom joo am, Yàlla na ko Yàlla def milliardaire.
Yàlla nañ ko Yàlla boole maag yow.
Maa ngi lay ñaanal li nga def ci xadara Seydi Hadj Malick bi, Yàlla na ko Yàlla.
Waaw, loo may ñaanal rek.
Waaw.
Jiital ci xalifa bi.
Sëñ Babacar Sy Mouhamadou
Sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour. Xam nga ñëpp a ko war a ñaanal.
Wallaahi.
Ki la boot di bëre te bu daanoo kenn koy war. Yow boo daanoo ñaara lay war.
Ñaan ko mu daan.
Ñaanal ko mu daan te bu mu daan.
Maa la ko wax.
Ki yenu sab reer, yenu sa ndékkeeg sa añ, te nga xiif, ñaanal ko bu mu fakkastalu.
Mukk ci àddina.
Te na andi reer bi taaj ko, ñëpp xéewlu. Te mi ngi togg.
Wallaahi la.
Fi mu nekk nii mi ngi togg de.
Yàlla na sotti ci barke.
Seex Alxaaji Abdu Aziz Dabaax mu baax mi daana wax naan yàgg day dund ba faw day munta am, waaye yàgg day mën naa am, wax dëgg Yàlla.
Wallaahi.
Kon yàlla na yàgg, yàlla na Yàlla yàgg ba sëñ Babacar yàgg moo ki rakkam ba yeggale yàggu mag ña.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ci barke Cheikh Seydi Hadji Malick.
Amiin Mbaye.
Lii daa alaaji.
Jërëjëf Mbaye, maa ngi lay ziar.
Ku ñu waajalul, kala waajal Yàlla waajal ko, jaarale ko ci ay waajuram, waajuram yooya waajal ko, doo mën a waajal kuy waajal gàmmo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon Cheikh Seydi Hadji Malick sagam bii yàlla na gën a yàgg.
Amiin Mbaye, amiin Mbaye.
Ndax lépp lu nuy ñaan dañ naan yàlla na nu ko Yàlla dollee defal.
Amiin yaa Wallaay ndeysaan.
Ndax Seydi Hadji Malick ñaan na bu yàgg. Ba mu ñaanee la Yàlla nangu.
Jërëjëf.
Min nuurihi naylu maa nil naa min anwaari.
Waaw.
Lépp looy sàkku ci leeru yonent Yàlla Muhammad, boo dikkee ci leeru Cheikh Seydi Hadji Malick gii nga xam ni ma nga babbi ko ci yonent ba, di jaar, di jaar, di jaar ba yegg si ci moom, Yàlla jox la leer googa. Lépp loo ci sàkku boo ko amul, xoolaatal sa bopp.
Jërëjëf.
Ci yow la, waaye du ci Maodo de.
Jërëjëf.
Du ci njaboot tamit.
Jërëjëf.
Yàlla na nu Yàlla fayal ñëpp. Fa jazaakumullahu naa xayran.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf alaaji, kontaan nañu, ndax lii rek moo war. Waaw, mën a joogis du moom.
Du moom, dëgg la.
C'est moi, c'est moi, ce n'est pas celui qui on cherche. Seydi Hadji Malick anaaniyatuwul, newul mën a. Dafa dem ba ci buntu Yàlla mu fëgg koŋ koŋ koŋ, Yàlla ne ko koo kan la? Mu ne ko abdun zalilun faqirun xaashiun wajidun zu jazain naasifun yallaahu yallaahu.
Jaajaan.
Mooy taysiir bi may def léeg-léeg ci burdu bi. Am na sax ñu naan mag ñi daawuñu jàng taysiir ci burdu. Man leen yéen mag ñi di jàng taysiir bala ñoo dem jumaa ja, bu ñu jógee jumaa ja bala ñoo tëdd jàng taysiir. Seydi Hadji Malick ni sëñ Babacar taysiir baa ngi, mu ne ko si fandereer ma gënal fande taysiir, ndax sëñ Babacar Sy mook taysiir amaasé.
Kon taalibe Tijaan yi dañoo war di jàng Taysiir lu.
Dañ ciy ñaan ndigal nag, ndax sayfi yu la fala budda ak taysiir ak yeneen téere Seydi Hadji Malick yi ñu xam ak yi ñu xamul, sayfi yu la. Te sayfi yu dafa yéeme, dafa doy waar. Am na ci loo xam ne di Seydi Hadji Malick da koo tënk, maanaam li tubaab di wax abrégé initial, olof di ko wax tënk, arab di ko wax al ishaara takfi li man aqala. Lu ci bari Seydi Hadji Malick da koo tënk, waaye tënk yi nag mooy talsam. Boo ko waxee taalibe bu tayal du nangoo gëstu ci téere yi. Ah, naa jàng tënk bi rek te bañ a jël lee, jël lee, jël lee, te noo bëgg nga jël lee, jël lee, jël lee, jël lee, ndax la ca Yàlla def lu ne Yàlla def ca ak nangu.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Tabaarakallah.
Jërëjëf Mbaye, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Yàlla nañ ko Yàlla boole.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Loolu lañu indiloon tey di waajal gàmmu kii da Aji Mansour. Tabaarakallahu, ñun ak yéen direct ci jaraay, bis bu ne dinañ leen ko wan incha Allah. Ñu ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla guddal fanam tamay ko wér. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.
Maa ngi nuyu nag dut kenn.
Alxaaji Dut kenn.
Alxaaji dut kenn Mbay, xalifa ba sax laay nuyu, muy Sëriñ Babacar Sy Mbay, xalifa Mbay, ndax mooy xalifa Mbay doon de.
Waaw, dut kenn fa tabaarakallaahu, moom ak ay rakkam. Gannaaw ba ma jiitalee seen xalifa, maa ngi koy nuyu, ndax njaboot gi na mbay donde daan def ak nun, njaboot gaa ngi koy def ak nun. Xam nañ ni seen baay sama mag la, ndax mook samay maga ko bokkoon, ñoo ko seqoon. Muy rafet lool ba tax fu ma fekk njaboot gi la seen baay daan jëflanteeg sunuy mag yi nu fi nekk ndooloon di tag yonent bi, ñoom ñu ngi koy jëflante ak ñun te Yàlla tax. Abdoul Aziz Mbaye sama doom la, maa ko jur. Saam sama jarbaat la. Sidi Mbaye sama doom la. Ngañ Mbaye sama doom la. Fa tabaarakallaahu, ak seeni rakk ak ñi ñu ko bokkal. Li tax Alaaj Mansour Jamil taxaw daal ni ñoom Daaw Góor Mbaye ak ñoom Abdou Aziz Mbaye leer Seydi Hadji Malick la ñuy wax. La tax Alaaj Mansour Jamil wax loola, sëñ Babacar Mansour bëggul ku lim njabootam, ndax bu ñu noon diw ak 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 diw ñooy woy leeru Seydi Hadji Malick, loola cat la. Sëñ Babacar nee na: "Allahumma la adurru bi lisaanayni fil fammil qawmi." Loolu mooy lan? Wa min wasirin wa jinin suma si qadin fammin wa aynin wa in wa siyaatin. Si aj Maalik ko nga ñaan te loolu li tax si aj Maalik ñaan ko mooy fammi gémmiñ, ñaari làmmiñ ci nekk, làmmiñ wu ndaw ak làmmiñ wu mag. Làmmiñ wu mag ba lay yëngu, làmmiñ wu ndaw naan nii ca denq lañ gi ci biir làmmiñ wa. Bu yëngutoo ba pare, làmmiñ wu mag soog a yëngu. Ñaari cati làmmiñ yooyu nag, bu ci ne am na cat, te caat boo ko gàttalee mooy cat, te cat baaxul. Yal nañu Yàlla musal ci catul làmmiñ. Looloo tax sëñ Babacar wax: "Allahumma la adur." Moo tax aj Mansour si Jamil limul xam ne ñoom daaw góor Mbaay, ñoom Abdoulaye Mbaay, ñëpp dugg nañ. Xamoon dut kenn ngi ci biir. Xalifa Mbaye ak Maa Ousmane Kan ak Cheikh Tidiane Tabarkalla, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir, ndax ñoom ñooy ñoom daaw góor, ñoom daaw góor ñooy ñoom. Kon ay Mansour kàddoom googu foor na lool. Mansour Jamil kàddu fat ñoom ñëpp la saan seeni kàddu foor na, parce que si Hadji Malick jurul am saarit, Malick jurul lu yées Malick. Trône bi daal, datt bi mooy Cheikh Seydi Hadji Malick. Boo wéeru ci datt bi nag di lekk ci meññentum garab gi, naan car bee doom ba dafa nëb, car bee doom ba dafa xëm, car bee doom ba xayli la, car bee doom bi neexul, te wéeru ci datt bi tey lekk ci meññent bi ci car yi, waa ji yow datt bi du kontaan ci yow de.
Doo gor.
Seydi Hadji Malick, képp ku Cheikh Seydi Hadji Malick ñor, njabootam ñépp la war a ñor. Bul distingué, bul def taassub. Kenn ku ne nag sañ na jël sa kurus ni diw yaa ma doy ngir sa barke maam, jox ma tariixa bi. Waaye nag bu mu tax nga sikkal ña ca des de. Boo ko defee rek alku. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Fa tabaarakallaahu, macha Allah.
Sëriñ bi, bisu tay bi. Sëriñ bi, bisu tay bi. Dama bëgg Mame Ndokh TV balaa gàmmu mu am 250 000 abonnés.
Dama ni.
Sëriñ bi nee na El Hadj.
Bal bi tàkk na.
Bal bi tàkk na.
Bal bi tàkk na.
Sëriñ bi nee na bal bi tàkk na.
Xanaa ma ni bal bi tàkk na.
Nee bal bi tàkk.